Alhamdulillahi rabbil xalqi ci dogalam. Li Yàlla def ci mbindeefam, loolu moo war a am. Mbokk jullit ñi, xasiida bi ñu leen fas yéene dégtal, jaamub Yàlla bu daa wuyoo ci turu Mamadou Bara Samb, ñu daa ko dàkkantale Ash-Sha'iru Saghir, le jeune poète, moo ko taalif. Mu ngi ko taalif bésu samedi 6 fan ci weeru janvier 2024, tuddee woon ko Na ngeen ma seedeel. Muy benn ci xasiida yi mu mujjee taalif ci ak dundam. Publier ko 4 fan ginnaaw bi mu ko taalifee, muy publication bi mu mujjee def ci Facebook. Mu boole ci biir xasiida bi ñaar yi nga xam ni jullit bu ne war nay góorgóorlu saa su nekk ci di leen boole, te mooy ragal Yàlla ak yaakaar ko. Waa jugam libaas li ko war jaamu Yàlla moom ki di buur, boole xawf ak di yaakaar fii naimil jannati. Ñuy ñaan Yàlla suñu boroom mu wan jaamam boobu lu rafet li nga xam ni moom la dëkkee woon a njort ci moom, te defal ko lépp loo xam ni tudd na ko ci biir xasiida bi mu am comme ni mu ko waxe. Ñu di ko seedeel moom Mamadou Bara cofeelam gu wér ci yeneen bi alayhi salaatu wassalaam, waaye di ko seedeel itam jeexam takk ci maamam al imaam Mouhamadou Sakhir Gueye al Yëmbali. Ki nga xam ne moo ñuy dégtal xasiida bi di al Ustaaz Saxnun Mbay mu tedd mi, ñuy ñaan Yàlla suñu boroom mu fayal ñu ko ngën ji fay.
Muhammadu Baara Samba neena bu ngeen ma xëyee tëral ba jël sër ya sangama, ku ney woote naa Baara fi tàggoo di tàgge ma. Xabaar ba tasaaroo ñépp naa kañ la mbir mi xew. Mu mel ni li daafel say moroom war ta songama. Samay soppe boolooy jooy di yónnente say nataal, samay mbokk yuuxoo jaaxle nis tuut ñu génne ma. Ñu tëj ma ca biir seddaay ba ngir waaj defar si ma, lijjanti ji col gaak yëf ya ngir waaj si sangama. Si kër sa di riir ñii jiitu soppe ya gàddu ma, ñu far ma tëral ñépp noppi ngir xaar ñu seede ma. Na ngeen seede bés booba ne yonen bi laa bëggoon, te moom rekk laa yaakaar keroog ngir mu teeru ma. Na ngeen seede bés booba ni yonen bi laa bëggoon, te moom rekk laa yaakaar keroog ngir mu teeru ma. Na ngeen seede sa jeex takk say far ci baay sa xiir, te ngeen ñaan bu may xippi dajeek moomu lëngama. Lu sa jaamu néew néew Yàlla buur laa defoon ndimbal, bu tooñ yi bare it man na ma baal te yéege ma. Lu sa jaamu néew néew Yàlla buur laa defoon ndimbal, bu tooñ yi bare it man na ma baal te yéege ma. Lu sa jaamu néew néew Yàlla buur laa defoon ndimbal, bu tooñ yi bare it Man na ma baal te yéege ma. Keroog lañu may jël sanga suuf dellu bàyyi ma, ma wéet ak samay jëf ak samay waax ñu seede ma. Tëraay bu ni rakloo nekk bu tuute ni masta am, lu dul yërmande yi buur Yàlla foofa xalaatuma. Lu dul barke yonen bi mu yónni ci yërmande, cofeel gi ma ëmbal bay sa xiir taax mu gan si ma. Ma ànd ak Sëriñ Mbay muuñ jubal peeyu Mustafa, maag si ma foon maak leer ya xëcc ma lënga ma. Mu naa way ma may ma daa ca kaw bay sa xiir di beek, yónneen ba di may jur ay mayam maak ñafeelu ma. Mu naa way ma may ma daa ca kaw bay sa xiir di beek, yónneen ba di may jur ay mayam maak ñafeelu ma. Ba bés ba tusuur yonen bi maa ngi dagaan sa mbéeg, di jéema bégal it bay sa xiir ñaan mu gunge ma. Na buur julli sëlmal saa su nekk ci yow yonen, te weetuug sama xol def yonen muy xarit sama. Na buur julli sëlmal saa su nekk ci yow yonen, te weetuug sama xol def yonen muy xarit sama. Na buur julli sëlmal saa su nekk ci yow yonen, te weetoog sama xol def yonen muy xarit sama.